Waxal ni ngi may tànc de.
Question réponse avant de retrouver internautes yi ak Mamadou Ndiaye ci beneen studio bi.
Honorable. Mbirum Moustapha Cissé Lo, jàngat ban nga ci am?
Waaw, daa bëri de. Loo ma ci bëgg a laaj?
Li ñu ne moo ko def ak ni waa APR mujjeek moom, député ba nga doon ak la ñu ko bëggal ci Assemblée nationale, mu di tekki ndombal tànk député am, déjà ndax ànd nga ci?
Bii nga mujj laaj, dégguma ko gum, tekki ndombal tànk li.
Bon, ay supposition la, ñu ngi koy ay rumeur la bokk.
Bon, defin wi man day wax dëgg Yàlla ñaawlu naa li xew, ndax nag bu fekkente ne dañ koy jël ci cadre bi nga xamante ne mooy audio yu génn te mu jur ay saaga, man rafetlu ma ko, ndax man xam lan laa mën a xam yore sama wax ji wax ba lijjanti ko comme ni ma def ak Aysatu rek, ku gan jël. Waaye man ay saaga xawma ko, mënuma ko te duma ko def, te it bugguma di ko déglu. Ñaawlu naa ko nag ndax kilifa la, waaye ginnaaw saaga yi dafa am lu ci nekk ci suuf loo xam ni itam jar na taxaw seetlu. Moustapha saagawul tey de.
Bëgg dem la saaga.
Saagawul tey.
Yàgg naa saaga la.
Invité na la, invité nga kilifa gi, invité na fii barki démb l'honorable député président Abdou Mbow, am ku woote ca téléphone ba.
Yaa xam.
Yaa xam ni 11 at mu ngi may saaga.
Yàgg na de.
Aveu de taille. Pourquoi attendre jusqu'à maintenant pour génne saaga yi 11 at? Yàgg na leen saaga. Ñoo ko wax, 11 at mu leen di saaga. Xam naa mën nañoo muñ de. Man ku ma saaga tey doo ma saaga bu subaa. Boo ma yeewu di dem police dogoon ko nag, dama lay jaay sama bakkan. 11 at nit ki di la saaga ndey, di la saaga baay, nga antan koo muñ ba tey, nga révolté wul sa papa ak sa yaay, génne saaga yi ci mbedd mi. Waaye nit ñi saaga yi dégg nañ ko, metti na leen, naqari na leen, ndax kilifaa ko wax. Kii wax ko nekk na président CEDEAO ba rendre le tablier CEDEAO, CEDEAO tagg ko. Kii di wax bu dee saagakat la itam, président Macky Sall la ko doyloo woon, jox ko CEDEAO, mu yore ko. CEDEAO nag soo ko xamee mooy suufu Afrique bi, sous région bi, maanaam pays yi ci nekk, assemblée nationale yi ci tënku. Kii moo nekkoon seen président pendant 5 ans. Xanaa boobu tuddagul l'insulteur de la République. Qui insulte pendant 11 ans, ça veut dire que ni 11 ans ci ginnaaw xamoon nañ ni il insultait et ils l'ont mis président de la République, président de l'Assemblée nationale de la CEDEAO. Bu loolu saaga yi weesoo nag, rafetlu wuñu ko. Waaye li lalu ci saaga yi mooy day saaga, nee na dafa am njuuj njaaj, da ngeen a jël building administratif bi, laxas xaalis bi, da ngeen a jël gerte gi joxe ko ci nu anam yooyu. Maanaam révélation yi muy def ci suuf actuellement moo intrigué Sénégalais.
Est-ce que du waxu ku mer?
Wax na ko assemblée de. Lii muy wax de, lii nga gis nii mu teg ko fii, sama kanam la ko waxee, maa ngi toog. Loxo boobu nga dégg muy tàccu mën a.
Yow.
Waaw.
Tàcc bu fort bi yow la.
Tàcc bu fort bi mën a maa tàccu, ndaxte dëgg la, nit doo bokk ci mbooloo, dara xew rek nga génn ni nangam xew na. Waaye bu ko nit tuddee, sañ nga koo tudd. Man Màkka laa nekkoon ak ay député, ñeent laa bokkaloon, ñett laa bokkaloon fu ma nekk néeg ak man muy ñeent. Bi ma demee, bi ma ñëwee Màkka, ñu ne ñu yéen de tardé ngeen, am na ñu ñu jox 3 tonnes gerte. Ne man bàyyuma, je suis pas cultivateur, mais laajtu naa ko nu mu demee noonu ba ñu ni ma am na, maanaam ñàkkuma koo dëggal. Kon xam nga Moustapha li mu wax, waxuma tonnes yu bari yi mu tudd de, mais bu nee joxe nañ lii fii ci kili vidéo bi, dani fii ci assemblée bi am na ay député yu ñu jox gerte. Xam nga wax na ko, yaa ko dégg, loolu mën naa ko dëggal. Mais aussi ma teg ci ni député baykat la, toujours dam koy wax, député cultivateur la. Am na ñoo xamante ni tey fa nu dëkk dañuy bay gerte. Donc xëy na Anam yañ leen koy joxe moom la ñuy saytu, mais mën nañ leen a jox ni leen dem leen bay. Donc Mouhamed, processus bi ci topp nag, ñu déclenché wu génne ko APR. Ñoo moom seen parti kat. Man génnewu ma kenn PDS. Ñoom ñoo moom seen parti, ñoo ko dàq. Seen règlement intérieur u parti bu dee daf leen a may ku saaga ñu dàq ko, wala ku def révélation ñu dàq ko. Nit saaga na 11 at te dàquñu ko. Donc ñu dàq ko, amul problème. Beneen bi nag, ñu bu dee dañu enclenché dàq ko Assemblée nationale.
Déjà Génne ko ci Benno Bokk Yaakaar. Ñi ngi
Waa, génne ko ci Benno Bokk Yaakaar. Mais xam nga génne Benno Bokk Yaakaar boobu, man damay naan fii laa koy waxee: au pays des faux, tout est faux.
Au pays des fous.
Au pays des faux, tout est faux.
Tout est faux.
Faux décret, faux policier, faux gendarme, faux commandant, hein, faux ministre, faux docteur.
Faux médecin.
Faux conseil groupe parlementaire, faux conseil groupe parlementaire, faux réunion groupe parlementaire. Parce que réunion groupe parlementaire bay dàq Moustapha Cissé Lo ba ñuy wax, man gisuma ci 10 nit wala 20 nit yu ne nekk, parce que man assemblée bis boobu jaar naa fa. Donc il faudra qu'aussi que ñu bañu foyee suñu xel te yenn saa yi di wax te Yàlla rek tax. Ñoom daal, ñoom moom seen parti. Bu leen neexee ñu dàq.
Voilà, parce que am na ñoo xamante ne sax dañ leen di accuser que yéen da ngeen a lâché un père, vous ne l'avez pas soutenu, vous avez plus penché du côté de l'APR, jàppale woo leen ko daal.
Ah, ñun waa opposition?
Non, Assemblée nationale ci boppam bañ ko expulsé bébé.
Moom Moustapha Cissé.
benn bokk Voilà.
Ben non, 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 ñun xam nga comme ñun dañu toog ba pare, dañu bër ba pare. Moustapha Cissé Lo.
Ah, dafa tombé ak seen vacances donc.
Vraiment, on était en vacances.
Bu ngeen bëri woon, lu ngeen ci mën? Parti jàmbur.
C'est ça, pas parti jàmbur.
Waaw, mais même bu nu bërul woon, xam nga lu nu mën moom.
Waaw.
Wax nga dëgg. Jërëjëf, tontu bi tontul nga ma ko. Bu nu bërul woon tamit, man kërug jàmbur gu nuy fóot di weer, man du ma fa dugg. Man daal li ma mën mooy.
Ba pare ngay dem.
Ñëw toog, ñëw toog, ñëw toog.
Buñ dellu, temps baa ngi dem.
Temps baa ngi dem déjà, waaw.
Lu mu wuti woon ci potum ndeng la.
Bu leen sulliwaat ay wax. Voilà, bu leen indiwaat benn wax, bu leen génn fenn. Voilà, léegi dóoral ñaar wala balaa ngay dóor ñaar, ma dem fekki Mamadou Ndiaye fa mu ne, juste pour voir les internautes. Tey, je rappelle que c'est la première, moo tax ñu yombal ko nii rek. Te kii ñëw tey, Ajaratu Mame Diarra Fam, honorable député, ñaan na ko sànq Yàlla bu mu ñu jigadi. La preuve, sànq ba tey yéen a ngi àndandoo ak ñun. Bokk na ci personnalité yi nga xamee ni li ñuy faral di wax naan Youssou Ndour bu toogoon sax naan frère Jacques ñu déglu ko. Moom Yàlla dogal na ni bokk na ci kilifa yi nga xamee ne am nañu leen fii ci réew mi, bu ñu toogoon rek ne zëmm ñu seetaan leen. Donc moom, li ngeen di gis ci image yi, fii la histoire bi tàmbalee entre ñun ak Sénégalais yi. Donc on s'est dit ci déclic bu njëkk bi mu nekk gan gi, dugg nañu ak moom nag ci ay points yu bëri. C'est normal parce que député la. Coowal Ndingler rek, Babacar Ngom, ñu ngi ci wàllu politique, waxtaane nañu coowal ki nga xamee ni moo di Moustapha Cissé Lo, saaga yi nga xamee ni def na daanaka tour du monde. Dinañ ñëwaat ak moom ci yeneen i ponk ak taxawaayam itam ca commune ba mu dëkkee, parce que am na yu ñu fa dégg, loolee dina ci tontu. On va retrouver internautes yi ak hashtag bii di Déclic la première Kebetu sur Facebook, Twitter, Instagram. Mamadou Ndiaye, internautes yaa ngi réagir depuis sànq.
Internautes yaa ngi réagir, Pape Cheikh, comme ni nga ko gisee nii ci écran bi. Bari na ay réactions yoo xam ne ñu ci bari nag. Vraiment internautes yi félicité nañu ci innovation bi ak li nga xamante ni mooy émission bu am solo yi. Mais surtout gis naa ni tamit député bi vraiment bari na ay fan. Xam naa ni internautes yëpp gis naa ni daal ñu ngi koy encouragé. Et puis ku ci nekk bi nga ko gisee, gis nañ ni dañ koy encouragé bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moom lay taxawu askan bi fële ca Assemblée nationale. Mais leneen li aussi ay question la yi nga xamante ni ñu ngi ko ciy posé. Coowal Ndingler yi ñëw na ci ak ay wax yu am solo yi ah.
Waaw, Mohamed Ba, maa ñu ngi doon waxtaan di foog ni yaa nga fële. Maa ngi woon ci honorable député naan ko tey yaa tooñ.
Non, en tout cas réaction yi bari na. Ku ci nekk rek daal mi ngi joxe xalaatam ci li nga xamante ni mooy honorable député. Indi na ko tey ci waxtaan bu am solo bi ci Déclic. Wax naa ko, réaction yi mën na continuer ci Twitter ak hashtag bi di QG di Déclic.
Yow ak Aïssa.
Voilà, je pense qu'on t'entend plus. Dégguñu la bu baax. Mën nañu bàyyi techniciens yi régler problème boobu noonu, le temps ñu lay fekkaat ci fi nga nekk ak internautes yi nga xam ne ni ñu ngi réagir depuis sànq ak hashtag bi di Déclic ci Télévision Futurs Médias. Ñu continuer ak quelques questions wala très rapidement régler micro Mamadou Ndiaye, le temps mu continuer ak internautes yi nga xamante ni ñooy réagir. Mamadou Ndiaye, su fekkee lépp sotti na foofu mu ne, ñu